Ca Ouest Foire ca la ñuy amalee njaal bi, nga xam ne kilifa yi amoon ngant te Tiwaawoon sore ci ñoom yëpp, foofu la ñu ñëw fekk fa njabootu boppam, fekk fa ay soxnaam, fekk fa ay doomam, jàllanteeg ñoom fa tabaarakallaa. Waaye daal cérémonie bii moom am na solo lool, ndax ñi ko gunge ba mu dem ca këru dëggam, ñoom ñooy retourné waat ñëw fii toog, di ay kilifa, di ay boromi responsabilité, war a dénkanteeg njaboot yi ay kaddu yu gàtt gàtt. Kaddu yooyu nag dafay nekk yoo xam ne nekkul lu tuuti waaye lu rëy la. Wax naa la ko, Alxaaji Abdoulaye Mbaye Peex mu ngi fi, te ku nekk xam na ne ku tudd communication traditionnelle tudd Alxaaji Mbaye Peex, ku tudd communication traditionnelle tudd Alxaaji Mansour Mbaye. Ñoom ñaar ñu séq Touba ak Tivaouane, nekk ay seex ci wàllu communication, rafetal ko lool lool lool. Nga xam ne niñ ci marqué seen époque, lu ko jiitu woon amul ba tey amul ci wàllu communication. Ñoom ñaar li ñu ci réussir ak li ñu ci defar, yaakaar naa ne amul ku ko def ci Sénégal ba Sénégal de Sénégal ba léegi. Te ñoom ñaar ñëpp Yàlla ngi leen séddee Seydi Hadji Malick ak Serigne Touba, ñu séq ko nag mu rafet lool, waaye Yàlla it boole leen seenu bokk. Moo tax Alxaaji Abdoulaye Mbaye Peex ci suba ba léegi mu ngi fi toog ànd ak Alxaaji Mansour ci biir ak ci biti, lépp lu fi xew rek mu ànd kook njaboot gi, ndax xam ne lépp rek benn la. Waaye waa Touba it kenn desul, rawatina Alxaaji Mbakki yu Fay mi nga xam ne moom moo defandoo lépp ak Baye Abdoul Aziz Mbaye. Kon moom itam teew na fi. Mbokk yi daal, ci gàttal mënuñoo wax lépp, mënuñoo wax li ñu bëgg a wax lépp, ndax jotaay bi xat na xat boo xam ne doo mun a wax sax li nga bëgg a wax lépp. Waaye rek li ñu jaral ñu déplacé wu Dakar ba fii du rek am jot, waaye baax boo nga xam ne nag Baye Abdoul Aziz baax na ko te ñu séq koog moom xam ko nag. Wax naa la ne la këram gii dal naa fi lu ëpp 12 at. Waaw, gàmmu Tiwaawan. Kon ñu def seede ci moom, te daan nañ fi am lu mu néew néew 3 fan.
Wala ku mel ni ki ñoom.
Waaw, 3 fan wala 4 fan ci gàmmu Tiwaawan.
Ñuy ñaan xale yi bu mënee may mag ñi ñu toog ci chaise yi moo gën.
Kon xam nañ ko lu jiitu li yëpp. Waaw, bu ko defee kon ñu xam ci moom ay qualité, xam ci moom ay jikko, xam ci moom personnalité.
Ndax bari na mag ñoo xam ne mënuñu toogaayu suuf te ñëw nañu fekk ndaw ñi toog ci chaise yi.
Wax naa la ne boo ko jegee dëgg dëgg dëgg, da ngay dem ba defe ne dafa ragal, fekk ragalul, waaye ku bañ coow la.
Kon bu ñu mënee may
Waaw, ku bañ coow la.
mag yi ñu toog ba noppi.
Cérémonie bu mu dem coow commencé am rek, dana fexe ba indi solution.
Soxna Aïda Sy Dabakh bu xalifa bi ñu ngi lay nuyu si Malick, di la jaale bu baax, ndax tey kat fii
Lu ne lu ne moo ko gënal coow. Waaw, lu ne lu ne moo ko gënal coow. Kon nag Yàlla na Yàlla def noonu mu bëggee woon jàmm, noonu mu bëggee woon lu rafet, Yàlla na ko Yàlla fayee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ñépp yow la ñuy jàpp,
Xam naa dañuy bàyyi rek kilifa yi kàddu yi jëpp ngeen mën koo am en direct incha allahu taala.
ndax yaa ñàkk sa soppe, yaa ñàkk sa xarit, yaa ñàkk sa doom.
Jërë ngeen jëf.
Ñu may gan ñi ñu agsi. Mbacke Fall mii nañ ko tegal siège mu toog. Serigne Mbacke Fall moom tamit di doom ci Cheikh Béthio Thioune, di léppam, moom it ñëw na. Baye Assane Ndoye ndeysaan, nañu fexe gan ñépp toog, rawatina nag ñun waa Tivaouane. Ki nekk ci lumière bi it na ko bàyyi xel ba buñ ko bett. Ñu may ñun waa Tivaouane, nañu fexe ñu may gan ñi nga xam ni dañu jóge fii dul Tivaouane te ñëw. Ñun ñi ñooy yaatal gan yi. Monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, jërëjëf. Bis bii ku ñu ci fekk buñ la jàppoon benn dinañ la jàpp fukk, ndax nit bisam rek la am. Abdou Aziz dem na waaye bàyyi na ay gor yu baax yu ubbi seeni bët di xool. Kilifa jotaay baa ngi toog, muy Seydou Mouhamadul Mansour Mbaye. Ni mu ko waxee ca jàkka ja rek, Abdou Aziz may ndijaayam may baayam, noonu rek la ko wax. Waa jamaatu Nuur as-Sunniya nga xam ni ñooy kuréel bi Yàlla dogal xalifa bi jël liggéeyu jumaa ji teg seen loxo, te président Makhtar Cissé jiite ko, ñoom ñépp ñëw nañu, kenn desul. Te Abdoul Aziz nag doon ci liggéey liggéey bu rëy, nga xam ni cellule de communication bi moom moo ko jiite woon. Léegi la ma Moulay Abdoul Aziz bu Bam Makhtar Diop di ma seedeloo naan ma Pape Moussa, Abdoul Aziz saa yu ñu demee ci mission bu mel nii ci liggéeyu jumaa ji da koy filmer rek def ci téléphone am, soo ko waxee mu ne la ba booba. Mu ni ma xam nga lan la tuddee woon ba booba? Ma ni ko déedéet. Mun ma bis bu ñuy ubbi jumaa ji ndekete du ko fekke. Kon Moulay, yow tamit ñu ngi lay jaale bu baax, di la ziyaar bu baax, di la bëgg, di nuyu La présidente du conseil départemental bu département bu Tivaouane, muy Adja Seynabou Gueye Touré bu Baye Kourdu yu Gaye, moom tamit dinañ ko nuyu ndax ndomba tànkam. Dinañ ko nuyu en tant que autorité administrative, waaye dinañ ko nuyu en tant que doomu xadara bi. Ndey Kumba Mbaay bu Adja Selli Mbuub ma nga ca Paris, nekku fi. Doomam Adja Mbay ñëw na, Petit Mbay doomam ma nga ba France, mi ngi yónnee njaal. Ajartu Ndeela Wàdd di doom ci kër gi, di doomu Alaaji Abdou Aziz Dabakh, moom it ñëw na ànd ak yaay Ayda ak njaboot gi yépp. Baye Ablaye Mbay Peex ne dañoo bëggoon su bokk yi dikkee ñu tënk dimbali Alxaaji Mansour, moom mu dellu këram ndax mag la. Bokk yépp ñëw nañu. Ablaye Ndiaye Ngalgu ñëw na.
Nun communicateurs yi.
Ñun communicateurs yi.
Ñoo ngi ñaanal Abdou Aziz.
Ñun ñoo ngi ñaanal Mawlaay Abdou Aziz bi ñu doon denc léegi.
Kenn ñàkkul.
Kenn ñàkkul.
Nun noo ñàkk.
Ñun communicateurs yi ñoo ñàkk.
Waaye sant nañu Yàlla.
Waaye nag sant nañu Yàlla.
Abdou Aziz dem na.
Abdoul Aziz dem na.
Waaye na ngeen xam ni.
Waaye yéen na ngeen xam ni.
Tuuma.
Tuuma.
Topp ko.
Toppul Abdoul Aziz.
Alaaji Malick dindil na ko.
Alxaaji Malick dindil na ko tuuma moom Abdoul Aziz. Barakallah. Soxna maam Faati Mbàkke bu Sëriñ Abdou Latif yónnee na Sëriñ Basiiru Seen jëwrin, mu ànd ak Sëriñ Omar Gabon ak mbooloo mu bari di waa kër Sëriñ Bamba. Alxaaji Modou Gueye bu maam Cheikh Marouba Gueye moom it ñëw na teewal Sëriñ Moustapha Gueye ak waa kër maam Cheikh Marouba Gueye yépp. Monsieur le maire Pape Momar Gueye ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Diouf, ñoom tamit ñëw nañu teewaaleel monsieur le maire Demba Diop Sy. Seen confrère, seen xarit Moustapha Thiam Mbuub Jalimar bokk ci adjoint maire yi, te Abdoul Aziz mii di ndijaayam, ndax ki ko jur muy Fat Sey Mbay mooy taawu Alaaji Mbay Dégén. Kon moom dinañ ko jaal, ma nga dafa dem mission ca Paris, démb la fi jóge à 17 heures, bi muy àgg woo na ma à 2h30 du matin, ci mu wàcc ci avion bi rek lay doog a yëg bataaxal bi. Ñu wax ni Adja jabaru Jóob si moom la ma kii doon wax léegi, soxnaam moom it mi ngi fi. Commune.